Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. 10 grands combats: Boylo Michel Vandam Ñagas Bodi Kenjara Wuli Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé Ndigal Weuz Jambar Kolifay 2 Caatu Daouda Fall Kewel Albouri Marley Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si takk si rip janoog Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte ba teew àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, Arène nationale.
Doole waay waay doole bëri ay soore mbar doole waay.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi unité 15, jël si Sa Touba, fas yéene waxtaan ak moom, parce que saa nag démb dama ko gis mu siif dugg ci géew bi. Avant lamb ji mu jëloon ay engagement, après lamb ji mu ñëw taxaw wax, mais li mu doon wax démb mu jéewul egg, mais lamb ji nag moo tolloon foofu noonu. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom eggali loolu noonu. Saa maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw Lamine, maa ngi lay sant, di la delloo nuyoo bi, di la ziar, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ci jiital suñu buntu ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi. Di ziar sénégalais yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, barke Serigne Saliou.
Saa comme ni ma ko waxee rek, avant combat bi coow li bari woon na, saa jël ay engagement nekk ci combat bi. Dayo combat bi, saa combat fan la la tolloon?
Waaw, engagement yi ma jël ci combat bi, Lamine, Modou moo njëkk a jël ay engagement ci man rek. Xam nga koo xam ne bokkoo ak moom ndey, bokkoo ak moom baay, nga jël ko fat ko sa biir kër, nekk ak moom plus de 10 ans jëm 12 ans, yoo xam ne xorom sax mosu ko jënd, téléphone sax bu ma doon yor moo doo koy jënd di ma ko jox, ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Ma daan ànd ak moom, daan ko gunge ci làmb, te boobu doonuma ñaankat. Kon tey su ma demee ba Yàlla am lu ma cërale ci milieu làmb, ma ciy dimbale ñeneen i mbër yu bokkut ak moom, moom mu am bis tey, kon war naa cee mën a itam la nga xam ne moo ci nekk te muy dëgg ci man, ma wane ko ba ñëpp xam ko. Loolu rek moo taxoon ma jël samay engagement moom it, mais engagement yi moom moo ko njëkkee quoi. Moom moo njëkk a jël ay engagement ci man. Wallaahi lazim, xam nga taxaw nañ, maa la ko doon waxaat keroog, maak moom ñu taxaw ba mu yàgg, mu xool ma ne ma: "Gis naa li ngay daj ci combat bi, mais victoire bi yow laa koy tuddee", te boobu bëreegul. Kon moom engagement yi moom itam jëloon na ko avant tout. Waa ngay sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Kon avant muy bëre wax na la ni victoire bi yow la koy tudd.
Waaw, dañoo taxaw entraînement, man ak moom ak Papis ak sëñ Sisem, sëñ Baaga si moo sise. Mu xool ba mu yàgg, ñeewantal ma ne ma: "Dalalal sa xel, nekk leen ci li ngeen war a nekk rek, incha Allah victoire bi, incha Allahu rabbi, yow laa koy tuddee."
Terul yow nga nekk ci li nga war a nekk, maanaam yow nekk ci li nga war a nekk mooy.
Daal di may kott na ma nag: "Xanaa sa xel gën naa dal?" Ma ne ko: "Sama xel dal na bu yàgg, mais paako lu mu ñaw ñaw du tee dañ koy daas, ndax li topp ci ginnaaw ak coow li moo bëri woon. Tey da ngay dégg Modou Lo am Modou Lo indi Sa Touba, am Modou Lo indi Sa Touba, kenn ku ne dee jënd di wax. Làmb nag moog loolu ñoo ànd, làmb ak coow ñoo ànd, parce que loolu mooy jaay làmb ji, mooy kii. Mais lu moo ci waaye def rek, baal naa la àq, baal naa."
Fan ak fan nga dugg?
Bari na Lamine, làmb ji, barke Serigne Saliou, dama cee sonn. Làmb ji li ma ci def laa la wax ëpp na 6 millions ci li ma xam man sama xaalisu bopp.
Lu bokkut ak li ma gars yi jàppale, ñun Modou Baye Fall ak ay Baba Kampal ak ay Abdou Ndiaye ak gars yi, kenn ku nekk dañuy jekki-jekki rek jël dara yónnee la nga def ci làmb ji. Ma dawal sama oto ba mu kuule moteur, barke Serigne Touba Mbacke, sama moteur oto yàqu. Kilifa gu baax gu ñuy wax sëñ mu Touré ne ca Touba jël otom jox ma ko ne ma demal yeggali say liggéey. Ma ciy dox samay course booleeg li ma xam ak li ma xamut ak lu ne ci àdduna. Lépp luñ làmb ji li ma ci saraxe musuma ko saraxe ci benn benn làmb ci àdduna.
Kon lamb ji sarax da ci amoon important.
Làmb ji lépp sarax la woon.
Lépp.
Làmb ji, xam nga làmb dafa am ay tegtal. Chaque jour moo wax leen ko, làmb du ay takkaay. Imaginer lu Ama Baldé bi muy làmb Modou ci ginnaaw, bu fekkoon ngemb la. Bi muy làmb Modou ci ginnaaw, bu fa fekkoon ngemb la, dañuy jàpp. Mais dafa làmb fekku fa dara, benn buum la fa fekk mu jàpp ko, buum bi topp ko. Moo waral bi ko Modou mbaaree mu mujj bàyyi, parce que bu dindiwutoon loxoom, bopp bi mooy dugg ci suuf wala épaule bi sumee ko. Moo tax mu bàyyi. Modou njëkk ko jóg gaaw séntirewaat ko ci ginnaaw, wër ko ndomba. Lamb dafa am ay réalité, te chaque jour dama leen koy wax, Ama Baldé képp ku mënul géew mënoo koo daan. Dafa am gàllaaju biir géew, biir géew la mëne, te foofu nag dama leen faa jiitu.
Waaw, parce que gis naa la nga ñëw dugg jaagar jaagar, gars yi ba mu sotti ndox, mais da nga ni tekk rek, riposté woo benn yoon.
Parce que bërigo bu feesee du yëngu. Lamine, mbir boo ci nekkee, bul xool lu nit ki indi, xoolal li nga indi yow. Man loolu laa gëmoon. Man ñoom li ñu indi jaaxalu ma woon. Yàgg nañoo toog fii, gars yi toog, ma ne leen li ñuy tiit ci làmb ji du ci am. Bu fekkee dañuy xalaat ñu jàpp Modou ci galaaj, Modou kenn du ko jàpp. Te billaahi wallaahi taala, biir géew ba Modou moo koy moomee. Te ñun xam nañ ne ñooy moomee biir géew, ndax mboolem lu ñu fa war a def ak mboolem lu ñu war a indi pour biir géew, bu ñëwee moog zéro ñooyam. Xam nga ñu bëri ñi ngi naan Sa Touba da doon sulli, mooy bi ma nee ci biir géew bi noonu sulli moo de, man maa doon denc. Parce que bu ma dugalee sama loxo ci benn saako, day mel ne comme si que ñoom bu ñu xoolee dañu xam ne damay denc, bu ñëwee mën nañ koo jël. Mais il fallait que bu may dugal li may dugal, faaw may raatale saako yi, ñu yaakaar ne damay sulli, te fekk sulli moom. Man sama jëm bopp maay suul. Ñoom lañ fa suul intéressé wu ma, waaye foo fekk kuy defar am na kuy yàq. Yàq gën a yomb defar.
Mais li ngeen di suul foofu ay sunguf la, ay xaatim la, wala ay lan la, lan yi ngeen di suul foofu?
Xam nga dafa am ay galañ yoo xam ne galañu tojtal la, am ay galañ yoo xam ne ay miin la, am ay sunguf yoo xamante ni itam pour géew moo ko tax a jóg. Géew dafa bëri ay bagages yi boppam. Ni ngay mën a ñagee sa kër ba dara du ko yàq, noonu la ñuy ñagee biir géew ba kenn du la fa yàqale. Dañoo ñëwoon pour ñag géew bi, pour suñu mbër bu ñëwee nekk en l'aise, fitam dal, xelam dal, léppam di dox, xelam di dox, loxo yi kenn du ko téye, kenn du téye ay tànkam. Beneen bi ci topp mooy ñun fi ñu war a taxaw danañ fa taxaw, te moom fi mu war a taxaw du fa taxaw. Te ñun xamoon nañ ne Ama du taxaw fi mu war a taxaw ci làmb ji.
Mais Ama moo boot ci mikaayam wala bootul ci mikaayam?
Déedéet, Ama dañ koo orienté mu boot suñ cumikaay ñun. Parce que foofu moo bonoon ci làmb ji. Dañoo toog ci cumikaay bi ñu waxtaan, ma ne ko Modou, làmb ji mun nga taxaw fépp ba mu des fii ci ñun. Mu ne ma kon fan moo baax? Ma ne ko boo bootee cumikaayu Ama baax na, boo bootee tableau bi baax na, boo bootee loge bi baax na, mais bul boot cumikaay fii, mais boot fële moo gën a baax ci yow. Déedéet, mu bootoon loge bi moo gënoon a baax.
Moo gën a baax fi mu boot.
Moo gënoon a baax ci Modou. Waaye
Su bootoon loge bi lu mën a xew?
Waaw, mënoon a gën a metti ci Ama. Kon bu boobaa xam nga làmb dafa am réalité, làmb dafa am ay tegtal. Da ngay gis nga ñaari mbër yi dugg ci biir géew, ki gën a lan moo waral ñaari mbër taxaw, kenn ku nekk di xëccoo fi mu war a taxaw, ñu koy piil? Parce que des fois rawaan yi dafa am côté bu ñuy taxawee.
Waaw.
Des fois rawaan yi dafa am fu ñuy taxawee, dañuy dooleel mbër. Soo ko xamee nag, xam-xam tegtalu làmb ji ba xam ne tey làmb ji fii la, fi nga xam ne làmb ji nekku fa tey, moytul sa mbër taxaw fa, ndax bu fa taxawee rek mun na metti ci moom. Làmb nag ñoom Làmb nañ, waaye Ñun dañoo làmb.
Ñoom làmb nañ. Yéen làmb ngeen. Sarax yi lan moo ci ëppoon?
Waa sarax si nag moom bëri na wax dëgg yàlla, surtout suukar si ak ndox mi. Waaw, suukar si moom li moo ci jënd yaakaar naa xaw ma sax nu mu toll. Yaakaar naa 14 jours yi mujj yëpp chaque jour ñu jënd suukar soo xam ne mënuñu ko wàññi. Waaw, ci li ñu sarax lépp.
Combat bi loolu la laajoon.
Sarax yi bëri na, nag yi bëri na.
Nag?
Waaw, nag yi bëri na.
Da ngeen koy rey wala noonu ngeen koy saraxe?
En tout cas daal nag yi bëri na, sarax lamb jee metti woon rek.
Ñaata nag ngeen saraxe?
Jee ko laajoon.
Mën na cinq.
Man moom, man personnellement ci li ma xam moom ñeenti nag yoo xam ne man saraxe naa ko.
Da nga ko rey wala noonu nga ko joxee?
Ay am na yoo xam ne dama koo defar.
Mënoon nga ma ko jox noonu de, man ma wut gétt.
Modou sax loolu la doon wax kay.
Mu ne mënoon nga ko jox nag.
Modou de waroon mënoon nañ cee dugal ci frigo bi. War ko lii kenn du ko dugal ci frigo. Xam nga moom dafa neex ndeysaan, wax dëgg yàlla xel mu dal la àndal ci làmb ji. Modou musul gëm ne Ama Baldé mun na ko rëpploo, musu ko gëm ci àdduna sans dara, musu ko gëm. Avant muy dem Modou ñaata yoon la bëgg a dem ci biir géew bi, ñun ñoo ko téye ndax yàkkamtee dem bëre ji. Yi wax ñu ne ko kee pareegul, mu ne moom bu pareewul tam, bu kee pareewul tam man pare naa, bàyyi leen mën a dem. Ñu ne ko waa xaaral tuuti. Après dernier moment mu daan ne nag léegi waa bàyyi leen, xanaa mun na maa dem. Ñu ne ko waa mun ngaa dem. Mu ne sax parce que boo demul dañuy yow dañuy yaakaar ne pare woo ñuy dagg sa xaalis. Te wax na dëgg, boo bañee tooñ, boo bañee ku la tooñ da ngay bañ a tooñ, te moom wax dëgg yàlla du tooñ.
Ñàkk takk bi.
Làmb chaque jour ma wax leen ko, du ay takkaay kese. Yenn yi takkaay yi ngay gis yëpp daanu mbër. Ñaata mbër nga fi gis ñu takk ay ndomba ba tàyyi, combat bu métti ñu koy tekki dénkaane. Ah waaw, mais affaire yi du foofu. Li ma leen di wax rek, ku mën a ñaanal ku nekk bitim réew yàlla suturaal ko, nga mën a ñaanal ko ne ci kaso bi yàlla suturaal ko. Làmb du ay takkaay. Mbër la koy daan du ci day ñëw fii di xaab-xaab yi lu ne ñu takk ko. Ay takkaay daanul mbër. Da nga gis mbër ñu war koo dóor mu daanu sax, nga gis sëriñ boo xam ne xool na ko xam ne lii dóor mu daanu la sax, muut ak lappetaake jox la ko naan la demal, boo demee da nga koy dóor mu daanu. Ay soob la rek. Dóor mu daanu baa fa nekk. Mbër moom ci boppam moom la ñu war a dóor mu daanu, waaye am na lu koy tojtal. Fii nit indi na fi dóor mu daanu ba tàyyi, ñu dindi ko ba mu set wecc. Man mbër mooy bëreeg sama mbër ma nga yor dóor mu daanu, barke alxuraan boo ñëwee doo ko dóor. Billaahi wallaahi taalaahi.
Ama yoroon na dóor mu daanu.
Ama li mu yoroon bëri na, Ama li mu indaale woon lépp bëri na wax dëgg yàlla.
Dóor mu daanu est-ce que
Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Baay Faal la, taalibe la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Sama waay la nag, démb ruubee na ma, wax na ma lu ne di ma mbalak. Waaw, munu dafa am kersa ci man, man it am naa kersa ci moom wax dëgg yàlla. Mais làmb la rek, munu woon ànd ak ku dul Modou Lo parce que moom moo ma ko ji. Nañu xam ne sport sport rek la mën a doon. Kenn ku ne am nga droit far fu la neex, mais nañuy sàmm itam kàddu yi, wax yu ñaaw yi mun na ñàkk parce que day jeex. Anamu làmb ji jeexul, ñi ci doon wax lu ñaaw ñëpp. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ci combat bii rek laa mës a jànkonteeg ay magi jëmm yu jàkkaarloog man di ma saaga, te yàlla du ànd ak kuy tooñ. Te ñi ma doon saaga xaaj bi ñenn ci am na ci ñoo xam ne seen moroomu doom laa. Ñu may wax ay waxu ñaawteef yu ne, mais ñoo ñëpp ay mag lañ, baal naa leen. Kenn rek laa xam ne moom li ma def moo nekk sama xol ba nii may wax yow, muy Pakola Balde. Du ma ko nëbbu, dafa jàkkaarloo man devant public. Waaw, lu ma yaakaarutoon sax ci moom, parce que bii mooy deuxième fois mu def ko. Ba mu ko njëkkee def dafa jénn def sorti na saagawu ma, mais démb da ko firndelaat, jàkkaarloo man di ma saaga saaga yu ñaaw. Loolu nag dama ciy def code après la, du ma ci wax, mais tooñ na ma parce que seexuma ko ak moom.
Da nga daan jéggale rek.
Làmb jërul yenn yi.
Waaye yow da nga daan jéggale.
Jégal naa ñëpp, ku ma tooñ baal naa la. Dama ne la metti na ma laa la wax, mais jégal naa ñëpp.
Xeex liggéey bi jeexagul de, dafa mel ni am na lu des lu gën a doy waar. Boy Niang mi daan ki leen daan.
Lamine, le 1er janvier yàggatut. Li ma leen wax chaque jour rek, ñu lay làmb coow li bëri na lool, waaye ku ma ci yab dañoo sequt géew bi. Lamine, dama mën làmb de, ndamu ma nag, mais dafa am lu ma ci yàlla cërale.
Mais terewul indi nga mbër ba taay mu daanu de.
Ban mbër?
Petit Lo indi woo ko fii, Ama Baldé indi, Ama Baldé indi kii nu mu tuddati, soq bu ndaw tër la.
Lamine, chaque jour ma wax leen ko, ñaanal mbër ak liggéeyal mbër bokkul. Mosu ngaa gis ma wàcc ci biir géew ànd ak mbër bi, xanaa mu dëgër bopp. Su ma juumul benn yoon la musa am ci mbër boo xam ne dama ànd ak moom waajal ko, taxaw wax ko làmb ji, mu dem yàlla gàntal. Lamine, chaque jour man leen gin man séntu naa sax indi mbër ci làmb ji ñu door ko mu daanu. Doomu aadama laa de, yàlla mooy maye te yàlla moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko lu mu ñuul ko. Ànd naa fekk mbër mu mag ñëw taxaw ne ko soo defee lii ak lii ak lii ñu daan la, waaye boo defee lii ak lii yàlla may la ci ndam, ndax làmb ay tegtal la. Ah, xañ na moom it ci gis-gisam mu dem def leneen, ñàkk làmb ja. Mu waxtaan ak man it, xamal na ma itam sama erreur la, ndax waaw xam ne erreur am la, ndax am na fi combat ma taxaw ne ko décortiquer ko làmb ji benn par benn ba mu jeex tàkk, mu dem jàppee ko noonu, daanee ko noonu.
Le premier janvier léegi.
Dañu ñaan yàlla, yàlla suturaal ñu ci, may ñu ci ndam. Lamine, Lamine, Pikine dama fa am cër de, cër bu mag laa fa am nag, bu dëgg neexee rek nag.
Yaa ngi fëgg sa dënd.
Non, fëgg ma dënd, yàlla rek mooy fëgg dënd, moo ko moomoo rabbi samawaati. Ñun ay jaam lañ. Dama ne dama fa am cër laa wax, te yow mi wax xam nga ne dama fa am cër. Modou ban mbëru Pikine ko daanagum?
Ah, loolu dara de.
Non, damay laaj rek.
Loolu dara ci làmb.
Mais du dara ci làmb dama.
Non, 4-0 la leen dóor moom, waaye loolu du dara nag.
Léegi 4-0 lañ leen dóor. Est-ce que mun nañ ñoo dab? Yaakaaratuma ko nag. Li des ci làmb moom, wax dëgg yàlla, Pikine moom mënatuñoo dab Modou Lo moom.
Mais Boy Niang ngi fi de, càppaculi.
Yow moo Boy Niang benn combat moo leen di tàqale ñoom ñaar. Waaw, làmb la rek, làmb calcul la.
Boy Niang mën na dugal bii bu rëy de.
Ah, itam mën nañ ko tirer au jeu di.
Boy Niang du hors-jeu moom, day xaar ba mu leer mu dem.
Lamine, Lamine, yàlla nañu yàlla suturaal, may ñu talak fekke rek, yàlla may ko jàmm moom Modou. Muy nit ku baax, ku gëm boppam, ku am jom. Li ma mën a xam daal mooy ñoom ñëpp ñi Modou di kontagal, buñ leen ëpp doole, ëppuñ leen doole, ndax fu Franc ne Gora Sock ne fa, Garga 2 ne fa, ak ñeneen ñoo xam ne jërul may tudd seen tur. Dëgg yàlla, yaakaar naa li ma gis Modou di ko bëreeg ñoom, nga taxaw di ko xool, bu dul gàllaaj du dara. Ñun moom Modou moom, man sama problème leen la rek, li may rayante chaque jour mooy kenn du ko jàpp ci gàllaaj. Ku wóolu daal nga ñëw ngeen nag ku koy daan na nga ko daan ci mën a bëre, te loolu tiituma ko. Li may bañ daal mooy indi sama mbër ñu nelawal ko ci gàllaaj bañ naan dañ koo jekko, li tax ñu naan ko déedéet. Bu soobee yàlla ak yonent bi, tant que ñu ngi dund, ñaanuñu yàlla mu ko ñu jàpp ko ci gàllaaj.
Jërëjëf Sa Touba, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, santaat yàlla bu baax rek, di nuyu sama xarit yëpp. Wax dëgg yàlla, waa Sandaga, Colobane, Asalem, sëñ Mbacke Jonko, rakku boole Jonko, aw ma fayam, moom ak Omar Niang dañoo jël seen xaalis, gis li may daj, ñu di ma yónnee, di ma envoyé ay wéef, may dem ba jeexal tàkk, ñu may woo di ma laaj foo toll, yëkkat seen alal di ko def ci man, aw ma seen fay. Ak ñeneen ñoo xam ne xaw ma sax seen tur. Ñi ma ñeewantaloon ci làmb ji moo bari. Damay lire ay commentaire sax, da ngay dégg Sa Touba, doo dégg sax Modou Lo yàlla na ko yàlla def lii, da ngay dégg Sa Touba yàlla na la yàlla suturaal rek ngay dégg. Gars yi di bind rek, mooy toog di ko xool, sama yaram day daw. Ma xam ne kon combat bi tey am na fu mu toll. Enjeu wu combat bi nag lenn kese la, mooy ay nit yoo xam ne dañuy jënd di wax ci Sa Touba loo xam ne xamuñu ko, di wax lu leen neex. Làmbu àndut ak loolu. Li ma jaaxal mooy ñi doon xaw ñëpp gisuma leen demb. Ñenn ñi dañoo làqu rek. Am na nag ñu ma ci gis, am na nit ñu ma ci gis ñuy wax lu leen neex ñoom ci biir géew bi, mais yooyu làmb la, xañ na li ñu indaale woon lañ gëm rek, waaye man xam naa li ma indi man. Te bi ma leen fekkee ci biir géew bi, xam nañ ne caaxaanu man, dama ñëw pour làmb.
Parce que yaakaaruñu woon ne dinaa ñëw ci heure boobu stade. Yaakaaruñu woon ne am naa fitu man départ Parcelle, man seul ak sama oto, ñëw dugg si arène nationale. Lamine, man awma tiitukaay. Lamine, Lamine, sama kii Yàllaa ko sàkk, te man lu ma sama bët bi may, sama fit bi may na ma ko, te sama ngor gi àttan na ko. Xalaatuma dara. Li ma xalaat mooy li ma dëgmal mu ne sama kanam, ma xam ne Yàlla ma sàkk te moo ma may, kon damay dem jëli ko. Loolu kese la. Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax yaayi Moodu. Sonal naa ko trop, mère bi, guddeeg bëccëg, suba ngoon ak tànn koy kan, mère Khoudia Ndiaye, Mati Thiam, ñeneen ci kër ga ñëpp, bàyyi ma kenn. Mère bi, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ay 3 heures du matin dama ko doon woo naan ko defal ma lii, defal ma lii, muy jóg di ko def. Ma sonal ko trop nag, amel ko àq, na ma baal, sama yaay la. Maa ngi koy jégalu, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal ay doomam yi nekk bitim réew, ku mel ne Fatim Antalo, Fat Kiné Badiane, ñoon libaas ak ñëpp rek. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak taraanga ak sutura ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, bàyyi ma kenn. Unité 10 moom bàyyi ma kenn. Gis naa fi ñu ma teg waa unité 10, maire Ndiaye ñoom ak sama xarit yi ne foofu, ñun Babacar ak gars yooyu ñëpp rek, bàyyi ma kenn. Sama xol sedd na trop ci ñoom, waa ban bi ñoon baaloo ñëpp rek, Fabelas, Bol Dof, Indochine, bàyyi ma kenn, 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 kenn. Ahmed Anne.
Tout le monde.
Sëñ Cissé, sëñ Babacar Sy dafa ñëw fii léegi ne ma dama lay décorer. Wallahi dama lay décorer ci combat bi. Woo Lamine Seck Lutte TV, ñu toog, Modou toog, ñëpp toog, ñu décorer la ci làmb ci. Loolu doon lu rëy lool ci man. Te moom amaana lim daj ci làmb ji rek mënu ma ko wax. Xaalis bëri la ci def moom it ngir sama jëmm ak jëmmi Modou. Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci barki sëñ Babacar Sy moom yaakaar. Sant naa bu baax a baax Babacar Cissé, moo Cissé, bàyyi ma kenn daal, ñëpp ku déggul sa tur rek xamal ne Papis.
Ku déggu sa tur maa ko dagg.
Papis Ndiagane.
Tudd nga ñëpp.
Sant naa ko, gërëm naa ko, jërëjëf. Bàyyi ma kenn, Père Yaram Gueye, ñëpp rek.
Ay ma jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche tàkkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. 10 grands combats: Boylo, Michel Vandam, Ñagas Bodi, Kenjara, Wuli, Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Caatu Daouda Fall, Kewel, Albouri, Marley, Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si takk si rip janook Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte ba biw àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, arène nationale.
Mbër doole.